Leen ko def parce que xale imité la man te xale du fàtte.
Orgueil bari na ñoo xam ne sax yàq na seen liggéey.
Seen dund, seen dund.
Seen liggéey. Parce que tout simplement sa patron am ngeen ke benn divergence bu ndaw, mu am nu mu waxee ak yow. Patron yëppee am na ñuy wax ak yow parfois, parce que njiit moo mel noonu, kilifa moo mel noonu.
C'est vrai.
Ce n'est pas pour te manquer de respect, mais une fois que ci wàllum liggéeyam la nekk, y a pas de complaisance.
C'est vrai.
Ils sont radicaux. Léegi si benn mot bu ndaw, par exemple nit ki ne la li ma la waxoon defoo ko.
Nga gis sa bopp.
Li ma la waxoon defoo ko boobu noonu, gis ni seen bopp, ñu bàyyi seen liggéey ah.
Et toujours
Sous prétexte que man kenn du ma yuuxu.
Kenn du ma yuuxu.
Eh waay.
Sama yaay yuuxu ma, sama baay yuuxu ma, tax yow
Kenn du ma yuuxu.
Mais toujours nga dégg olof wax la ne la sukk du tax say oom des fa.
Dëgg la.
Sukk taxul la tere delloo say oom.
Tere yóbbu say
Du yóbbu say oom. C'est-à-dire nangu jël na ci ru bañ la maman di wax tout le temps. Am na loo xam ne boo ko deful wala ñu rappeler la à l'ordre, li gën a gaaw mooy nga accepter ne yaa fauté. Mais rëy mooy tax nga tooñ ba pare fauté, tardé wala defoo sa liggéey.
Ne la yaa
ñu wax la.
Ne kenn du la critiquer.
Ne kenn du la critiquer.
Te noonu nag la ñun bañee nag ku leen critiquer. Wala ñoom ñi seen bopp, yow mu leer ne que man dama orgueilleux, yow nga won ma ni yow it da mën naa def effet miroir boobu. Même si je ne le suis pas, ah, ma wan la ni ma dama orgueilleux, bu boobaa non, ñoom gisatuñu seen sikkan.
Sa bos.
Sa bos la ñuy gis. Parce que soo seetloo, la personne orgueilleuse, pour moom c'est la personne la plus parfaite.
C'est vrai.
Après tu deviens Tu deviendras comme une
Parce que du nangu critique.
Amul
bougie. Yaa ngi tàkk di leeral nit ñi, mais tu te brûles.
Mais ils ne s'en rendent pas compte.
Non mais c'est
Loolu moo ci grave. Da ngay tàkk sondel, da ngay tàkk di leeral muy leer, ñëpp di la gis, mais mu ngi lakk boppam ba jeex. Loolu mooy gravité.
Mais kon ensemble les orgueilleuses, man bon, man depuis que ma toog ak psychiatre bi, dafa am catégorie de nit boo xam ne ci malade mentaux yi laa leen di dugal. Donc on peut dire que Non, c'est vrai.
Non, yaa ngi tooñ malade mentaux yi de. Ñooñu malade mentaux moo leen tane de. Ñooñu c'est plus que malade mentaux.
Non mais malade mentaux du ki ñu dugal hôpital de.
Non, moom laa lay wax, mais Parce que ñooñu c'est des
Ki bañ rek malade mental la. Nga bañ, nga bañal nii ne tontu coach Moussa lii la, man nekkuma li, toi tu es un malade mental ambulant.
Mais ma xam nga Xam nga li ngay wax ni mi ngi chevauche ak li may wax mooy mbaax.
Extrémité de méchanceté. Mbaax bi.
Li ma koy définir, sama benn cousin El Hadj Makhtar Diop, yàlla na Yàlla guddal fanam, nee na mbaax mooy nanguloo sañ a bañ.
Oui.
Dëgg la.
Mooy nanguloo sañ a bañ. Xam nga yaa ngi nii, su ma gisee dara ci coach te man mën naa ne mën naa def comme moom. Kon ba tey yaa ngi remettre en cause la volonté divine.
C'est vrai.
Parce que sama borom dafa bind berale. Da ngay gis ñu bokk ndey ak baay, kii baax lool, tabe lool, kii safaanoo lool, mel neneen, te benn nit bi moo leen jur, benn nit bi moo leen yar, mais dafay focaliser wu ci kenn ki, bàyyi ki ci des, du ko bàyyi xel. Te doom yi ngay jur sax kenn bokk ci ak sa morom caractère. Yow mi leen jur ñu bokk ndey Bokkuñu caractère, bokkuñu ca conception ba sax lay tàmbalee.
Boo demee ca grossesse bala sax.
Ñu juddu ak ni ñu juddoo, am na parents yoo xam ne le fait que ñu am accouchement difficile dañ koy impacté ci xale bi.
Day transféré.
Grossesse difficile, oui.
Waaw, dafay impacté ci xale bi. Accouchement bi sa, waxuma sa grossesse, parce que grossesse moom normalement warut a yomb, ndax comme jigéenu wérul lañ lay tuddee, tu es appelé à être malade tout le temps. Soit yaa ngi am ay métit bopp, yaa ngi am ay nausées, am ñoo xam dañuy jafte 9 mois, am ñoo xam bu ñu ëmbee doo ko xam tànk biir bi jógul, dañuy rafet.
C'est vrai.
Dañuy grossir, dañuy nekk en forme, dañuy sawar. Am na ñoo xam ne nag bu ñu ëmbee 15 jours la ñuy jafte ba keroog ñuy aussi. Mais accouchement mbaa du metti, mën na gaaw, mais loolu lépp Yacine dafa nekk ci xol la nekk. Nit dañu war a defar xolam.
C'est vrai.
Nit dañu war a defar xolam, préparer ko ci mbaax, préparer ko ci maye. Xam nga bu njëkk mag ñi dañ daan def am demal kii mbubu mii dama jox ko sa tante diw, muy rakkam bu mu ëpp doole wala bu mu ëpp moyen wala muy ku ne ci koñ bi amul doole te mu xam ne rafle na, mu dajale ay ñett boobu dama jox diw. Mi ngi lay taale woon ni nit dafay maye, dafay partager. Te Yacine, tabe c'est pas donné à n'importe qui.
C'est vrai.
Générosité de cœur, sama borom moo koy bind ci nit, may ko mu tabe. Di nga gis koo xam ne dina bëgg, dina baax torop, mais du maye. Day bëggee.
Boobu de Yàlla ci Yàlla musal.
Loolu am na.
Day bëggee.
Bëggee de ak kay jege alalam.
Te defe na ni lu mu la may, lu mu tuuti tuuti, mën na toj am réew.
Waaw.
Foo gis tab du calculer li muy maye.
Déedéet.
Man sama 10 000 francs yi naa ko jox ma mandat kii bi ma ko joxee semaine bi yëpp du ma lekk.
Dëgg la.
Fàtte Yàlla.
Ñàkk gëm Yàlla la aussi ah.
Te xëy na soog ko mayoon, yàlla na la Yàlla fay gi ak yàlla na la Yàlla defal yiw, yàlla na nga gudd fan, parce que kenn xamul gémmiñ bu am barke.
Nga am 100 000.
Moo tax mbaax am solo.
Wóor na Yàlla.
Gis nga soo baaxee Yacine, tu es à l'aise.
Wallaay ndeysaan.
Soo baaxee da ngay féex, soo kiñaanee da ngay sonn.
Dëgg la.
Parce que toujours
Always.
Yaa ngi xalaat, yaa ngi calculer.
Xool ni muy waxee moo day tiitaru melul nii. Ni muy waxee nii
Always.
Mais seetlu leen, foo leen fekk dañuy mel ni ku fàtt. Ñoom tout le temps dañuy mel ni ku fàtt.
Waaw, du ñu nekk à l'aise nag.
Ñu soxor Foo leen fekk du ñu mën a noyyi, du ñu firi, du ñu relax. Foo leen fekk dañ naan gang, noyyi bi sax problème la.
Feebar la.
Parce que soxor bee tax dañuy fàtt quoi.
Sama yaay nee na kiñaan. Sama yaay moo daan wax ni kiñaan day soppaliku jaan matt borom.
No, dëgg la.
Nit da nga war a am mbaax.
Te problème bi mooy doo ko mën a nëbb.
Gis nga, cultiver le bien dafa am ci ñoo xam ne dañuy judd rek bëgg baax, bëgg maye. Da ngay gis xale bi tuuti lu mu yor mu ne am may la, ñëw toog ci sa wet, nekk nit ku facile. Mais am na ñoo xam dañoo metti.
Dëgg la.
Dañoo metti. Yow mi leen jur sax yaa leen di xëcc pour ñu ñëw ci yow. Loolu dafa am ñoo xam ne seen xol mooy bañ loolu nag, da nga ko ciy tàggat di ko mbaax, waxal lii, defal lii. Xanaa xamu ne am na koo xam ne même su meree sax mënul wax lu ñaaw.
Waaw.
Y a des personnes qui sont comme ça.
Am na.
Da ngay gis ci réew mi ay autorités yu mag yoo xam ne mësul dégg seen gémmiñ ñu wax lu ñaaw. Xam nga El Hadj Mansour Mbaye, Mbaye ma caaka, Yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi. Identité mooy mosoo ko dégg mu wax lu ñaaw. Mais daf ko cultiver en lui. Da ngay am waajur yu baax ñu jur la, tàggat la ci mbaax ba pare nga bëgg ko yow. Di nga gis ku ñu tàggat ci mbaax te du ko tax a mel ni gënal ay waajuram.
Dëgg la.
Dëgg la.
Moo tax ñu ni buy dana jur xatax. Nit da ngay cultiver le bien. Moom âge su daf naan man noppi garmi laa yor, bëgguma dégg lu bon, ku ko dégg bul ma ko wax. Waaw, xam nga benn la. Parce que ci orgueil fort defe ni yaa gën ñëpp, kooku mënta am mbaax.
C'est la même chose, Non, non.
Mbaax mooy li nga am nga yéene ko ñëpp. Lu nit am nga yéene ko ko, nu nit mel nga ñaan mu yokk ci, te bu dee lu baax mu sax ci, su dee safaan Yàlla génne ko ci. Xam nga li may wax léegi ci Yacine, li ngay apprécier coach ñi ngi teg rek barki dem ci benn statut bu ma doon xool bi may waxtaanee yaay te Binta te l'autre, comment elle s'appelle, Fatima, naan maman tu fais pleurer coach. Loolu ay xeeti mbaax la, seede nit lu baax, nangul nit cër bi ko Yàlla may. Am na ñoo xam bu leen gisee ñuy jëf di dem di ñëw naan danga dañu baax, mais au fond du mbaax, dañuy def lu ñu sañul bañ. Saa yu ñu ko wane Yacine rek, c'est parce que lii ils ont mis devant le fait accompli.
Amuñu choix.
Amuñu choix. Mais am na ñoo xam ne nag mbaax seen bind la, ñëpp la ñuy boole. Dafa am ñoo xam seen mbaax dafa landi, te mbaax bu nuroowul ak ñàkk fayda des na.
Dëgg la.
Il faut que nit yéene nit jàmm, am xolu def lu baax, mën a partager, yéene nit li ko Yàlla may. Mais boo gisee nit ku toog nga ne mi ngi toog ci place am, nga ne naa dem ci sëriñ jëlee ko fa, mais loolu fa la lâcheté.
Ah.
Nit sëy ñu takk ko nga ne du fi am doom. Kii sama wujju wi sama jëkkër takk indi ko fi, kii du fi toog.
Yaay ci Dégg naa ci lu ma metti barki démb.
Mais loolu lu ko gën a garaaw. Ah.
Siri, benn femme la ñu takkal wujju, mu bàyyi jëkkër ji ba muy julli, mu jël paaka égorgé ko, yemu ci, da ko mixé, jël ndawal ci mixeur ko, def ko ci ay sachet de 2 kilos, 3 kilos.
Jox, xam naa jox waa koñ ba.
Togg ko jox voisin yi ñu lekk.
Seydina Muhammad.
Ñu ndogoo.
Man yooyu sa bëgguma ko dégg parce que gis nga dans la vie
Yaay, man orgueil ak jalousie dama xamul yan ci yan dérive lay yóbbu nit ñi quoi.
Gis nga jalousie bu bari coxor la.
Mais maman, dogguma la.
Quand tu es bien Yacine,
Jëkkër.
Mais Maman, seetlu nga ko, seet wala seetlu ngeen ko yéen ñëpp, munuñ koo nëbb, seetlu leen bu baax.
tu acceptes les autres.
Dëgg la.
Ñi soxor seen nelaw sax day metti.
Seen nelaw.
Waaw, difficilement la ñuy nelaw.
Yàlla ma gis ko.
Su ñuy def seen besoin sax dañuy sonn, nga baal ma ci wax ji. Ku soxor moo mel noonu. Gis nga nit bu soxoree, lépp lu muy def, bu amee alal sax wa lekkam sax day metti.
Dëgg la.
Du ko tey, du ko tey. La méchanceté mooy li ngay wax, jaar la boo xam ne day màcc. Gis nga nit ñi soxor ñi, boo leen xoolee seeni geste, seeni jëf, dinañ ko bëgg a xëy baax, yomb na trop, mais dëkk sa mooy jafe. Ñi soxor pour ñu noyyi sax, noyyi bu normal duñ ko def, lekk bu neex sax day naqari ci ñoom. Da nga leen gis seen reetaan dañ koy forcer de, reetaan bi du ñor.
Dëgg billaay, wax dëgg.
Munuñ ko, c'est-à-dire méchanceté bi nekk seen xol mooy dem ba nekk seen yaram ba dominer leen, seeni geste, seeni fait accompli, du ñu docile parce que méchanceté bi moo leen di def noonu. Soxor moo mel noonu. Jaan ji nga wax day soppaliku jaan.
Te le sourire est un remède.
Ah, mais thérapie la.
Te ree.
Thérapie la, ça soigne.
Soxor reem du bari comme si la si bien di coach.
Wallaay dëgg la.
Nit dafa am xoolal ñuy wax Eumeu Sène, xam soo waxee ko xam ne boo gisee mu ree rek, en général da ngay citer Eumeu Sène.
Te pourtant du nit ku du question Ree bi mooy léppam, mais am na caractère derrière.
Eumeu Sène kay, waaw. Sourit beaucoup.
Parce que du bëgg ku ko dépassé. Gis nga, les gens qui se donnent entièrement dañuy naqari deret.
C'est vrai.
Les gens qui se donnent entièrement, parce que nit li mu joxe daf ko soxla. Xam nga, léegi la ñuy wax ak Yacine, man la li mu am lay maye. Mënoo ko nëbb, mënuñu toog ci plateau bi di bëgg a def presque un an wala 6 mois nga am noo mel te mënuma ko xam.
C'est vrai.
Même sama ko wonul ci kaw plateau bi, bu ñu wàccee di nga jëflante ak nit lu tax ma xam ne lii mooy sa original.
Dëgg la.
Lii mooy sa copie, sa original lii la. Nit mënul nëbb boppam. Kan nga nekk ci njub, ka nga nekk ci njubadi, ka nga baax, ka nga soxor, mënuloo ko nëbb. Mais li am solo daal mooy mbaax daal, Yacine, mooy yóbbu nit ci kaw. Yàlla mu ngi ak nit ñu baax ñi. Yàlla mu ngi bëgg nit ku tabe. Yàlla mu ngi bëgg, parce que dañuy wax ne ku tabe du lakk. Nit ku yéwén mën a may du lakk.
Dëgg la.
Nit ku soxor nag du dem àjjana. Ku nay sax du dem àjjana.
Doo fa dugg de.
Déedéet.
Nay waxuma laa nag, te en général nay rek daa mooy rakki soxor. Man moom laa ko tuddee, parce que ku yéenewul nit dara da nga soxor, ku mayewul da nga soxor. Gis nga nit yi li am solo dans la vie, Yacine, mooy éducation bi.
Ñi ne ci seen
Dañu raté lu bare bare bare. L'éducation de base a été faussée dès le départ. Nit boo juree sa doom wala nga nekk ak sa jëkkër, des fois nga nekk ak jëkkër boo xam sax nga xam ne kii am na jalousie ci yow. Am na yoo xam boo ko amee sax day xaw a yëngu.
Da lay teg bët waaw.
Am noo xam ne boo ko melee, nit ñi di la ko wax sax, du ko accepter lépp.
Dëgg la.
nga naan ah, mais yéen a ko wax de.
Dëgg la.
Loolu c'est une façon de
Xoolal loolu.
Ay signe la, buñ koy wax sax duñ ko tey.
Waaw, façon contredire kii gërëm sa jabar wala ki koy wax lu baax.
Yooyu wax.
Nga ciy mer.
Mais moom li mu xam ci moom loolu lay seedee, loolu la mën a wax. Yow li nga xam ci moom loolu nga nekk ci sa biir xol bi te doo ko accepter.
Mais nga suturaal ko sax nag.
Parce que mel na noo xamante ni da lay déranger. Te am na jigéen ñoo xam ni malgré situation bu ñu mën a am, c'est des reste des femmes très humbles, très modestes, très adorables, très gentilles, d'un commerce très facile. Am na nit ñoo xam nag par contre, même ci jabar, am ñoo xam seen jëkkër bu melee ne ni sax moo ba ko foofu day tiitaru de. Yow da la koy may, man de ba ma ko ñaanoon du ma ko jox. Xam nga loolu même devant une personne, c'est pas bien.
Wallaay dëgg la.
Da nga koy sagal.
Waaw, te mën ngeen a mën ngeen a corriger au fur et à mesure nga koy may.
Suturaal ko.
Mais lu tax dooma may te ma defal lii, dema wax lii, dema def lii? Parce que nit ku nekk yaay soppi sa morom. Bu ñuy wax ménage, ménage la ñuy wax, le mariage mooy ñaar ñu bokkul ñu boole leen. Ñaar ñu bokkul nag, il faut que kenn ku nekk am lu muy bàyyi pour seen ànd mën a neex. Te loolu lépp ci mbaax mooy doon à la base. Soit jigéen ji dominer ci mbaax, mën a indi jëkkëram ci ni mu mel, parce que y a des hommes yoo xam ni c'est leurs femmes qui ont fait d'eux ce qui sont devenus.
Dëgg la.
Actuellement, c'est vrai, c'est tellement vrai. Jigéen moo la mën a defar, moo la mën a yàq.
Moo la mën a yàq.
Moo tax ñu leen di wax naan choisissez bien vos femmes.
C'est important.
La mère de vos enfants.
Surtout vos premières épouses.
Waaw, surtout. C'est très, très important.
Parce que da ngay teel a jóg ak moom Xamagoo lu bari, Mën a goo xamagoo vie jigéen lan la, mu tàmmal la yu baree bari yoo xam ne dafay dem ba mel ne lu bokk ci yow.
Kooku mooy socle en fait. piédestal. Et puis maman.
Ponk li fi daan yëpp jigéen a leen daan.
Parce que nit mën na amee la ak nit te du ko xam.
Ci rendre compte.
Du si sax rendre compte. Xam nga lu tax ma wax loolu? Des fois nga gis nit koo xamante ni pour mu ne baal ma àq, te xam na ni moo la tooñ de. Man xam naa nit koo xamante ni musuma koo dégg ci àdduna mu ne diw baal ma àq.
Kooku dafa feebar.
Waaw, day am ci ay nit.
Te dafay tooñ, mais pour mu wax la ko, ah non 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 non.
Ah, comme sa xarit rek Assane Thiam, noonu la mel.
Assane du ne baal ma.
Coach Assane moo dàq tooñ, waaye sama mu ne la baal maax. Assane Thiam tooñ rek lay def.
Assane, c'est pas moi qui ai dit.
Ah, maa ko wax.
C'est lui qui a dit.
Moo.